Yaa Oustaz.
Waaw kay.
Ayca, ñu jàll ci suñu élément, yaa Oustaz. Ayca, ñu ngi ci seen rubrique jeunesse ak religion fii ci Yeewu Leen Plus. Tey nag ma toogal ay jeunes, ma ñëw ci école bi nga xamante ne moom mooy lycée Ngalandou Diouf. Ah, lycée Ngalandou Diouf. Tey ñu waxtaanee thème bu am solo, muy lan? Relation professeur ak élève. Gars yi, na ngeen def? Bàyyee nañ ci jàmm. Na ngeen def ba yéen a ngi cool? Da ngeen génn récré nii wala da ngeen pause?
Non, pause la.
Pause la. Nu ngeen gisee relation professeur ak élève?
Ah, mais relation professeur élève moom nekk na loo xam te ne ñu ngi koy ñaawlu trop sax, parce que léegi moom relation entre élève professeur dafa dem ba gën a approfondir quoi. Léegi après loolu day jur leneen, te boo xoolee sax des fois mun nga ñëw am benn sa benn gel ci classe bi, xam nga, prof bi teg ko bët. Yooyu yëpp daa am, c'est que dañ ko war a xoolaat quoi, maanaam parce que léegi nit mun na ñëw, xam nga, jàll examen nicement, dem ñu naan non, kii dafa aay, fekk na du loolu. Day tax loolu day jouer si kii bi si société bi, parce que léegi dootuñu amaat ay élèves yoo dootuñu am ay ñuy représentant yoo xam te ni dañuy compétent, parce que élève munoo ñëw, professeur teg la bët, ah, di la jox ay notes yu baax, yow doo liggéey, doo def dara, sa yeneen moroom yi nekk fa di def, ah, di ni ñu koy waxatee sax, di ñàkk ndeysaan, ñoom mënuñu am notes yu baax, yow nga ñëw doo jàng, doo def dara, professeur bi la di la may ay notes yu baax. Yooyu tam dañ ko war a xoolaat quoi.
Dëgg la. Man, relation professeur ak élève, je parle surtout des filles, xale jigéen yi nga xamante ni yéen am ngeen ci part de responsabilité, ndax da ngeen di ñëw école maquillé wu, sol ay yére yoo xamante ni c'est sexy, c'est pas fait pour l'école au fait, c'est pas fait pour l'école. Ba tax na professeurs yi dañ leen di xool, am lu ñuy yëg ci yéen daal. Yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Noo gisee thème bi tey?
Ah, thème bi si wax bi baax na si de tuuti. Pour élèves yi ñu xool lu ñuy jàngee ak kii prof yi ñu ñuy demee seen cours.
Dëgg la. Man tamit dama leen di pointer un peu du doigt, parce que yéen élèves yu jigéen yi, bu ngeen di ñëw école, am na tenue yoo xamante ne da ngeen koy sol, mooy loolu, comme ay bas, ay yére yoo xamante ni dafay collé, ngeen toog jàkkaarloog professeur bi, tu vois. Loolu professeur bi lay jàngal, à la fin xelam dootul demati ci cours bi nga xamante ne mu ngi lay jox, xelam ci yow lay nekk du tout. Léegi yéen, man seen xalaat ci loolu?
Ah, normalement si prof bi rek la. Moom mi moo war a xool am xool que ñun ay kii leen moroomu doomam yi, mu essayé nii. Jàngale ba nu mokkal, essentiel ne am note rek. Moo gën bi su ne di xool góor, di xool habillement bi. Comme ça, patati patata, mais bof.
Mais yéen tamit nag dee leen xool yére yi nga xamante ni moom mooy dem école ak yére yi nga xamante ni moom ngeen war a demee ay soirée yooyu.
Waaw, normalement yére yi ñuy demee école ak yére yi ñuy dem soirée, noonu la.
Aïcha, ma koy jaajëfal, ma nuyu kii moom tamit. Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Ça va, noo gisee thème bi?
Man foog naa ni en dehors des études, professeur ak élève waruñu am beneen relation. Professeur bi jàng la sekk ak élève bi. Bu ñu génnee en dehors des cours, jox ko respect bi war, wante waroo leen nekk ci classe bi, élève bi nekk di charmer professeur bi, professeur bi di ressentir yeneen, comment dirais-je sax, yeneen waa balay xoolee yeneen bët yooyu noonu. Dañ leen kaa war a éviter, xam ne du dem. Élève dafa war a jox professeur am respect, jàppee ko ni papa mi mu bàyyi kër ga, te xam ne jàng daal moo ko indi si école bi, leneen war ko fee indi ay farant ak professeur du dem daal. Professeur bi di lay jox ay notes yoo xam ne yow mérité woo ko, foog naa ni loolu moom c'est de la pure tricherie. Foofu la tricherie mën a yem.
Mbokk mi noonu, xale yaa ngoog, ndaw ñaa ngoog, digganteem ak seeni professeur mi ngi noonu. Bu la jàngale taxee jóg, njàngale rek ngay def, waaye bu la jàng taxee jóg it, jàng rek ngay def. Waaye Yàlla moom li mu namm ci jaam, jaam xamul fu mu jëm, ndax nit am na ko mu jàngal dem ba sëy ak moom, am ca moom njaboot, ndax yitte bu yiw moo ko taxoon a jóg. Waaye nit daal bu ko lu yiw taxee jóg, lu yiw lay am, bu ko leneen taxee jóg, leneen rek lay am. Ñu bàyyi xel li ñu fi indi lu mu doon ak ki ñu fi indi ku mu doon. Biti Maajoor, yaakaar naa xale yi ñu ngi wàññeeku ndànk-ndànk.
Waaw Aïcha, ñu ngi wàññeeku nànk-nànk, ba tax na ma leen di jaajëfal bu baax xale yooyu ma xam ne moom laa fekk ci banc bi, élève u lycée Ngalandou Diouf. Jaajëfal naa leen. Dañu génne rek ñu def suñu benn débat bu ndaw, toog daal di waxtaan ak ñoom. Papa, relation professeur ak élève doy na waar de.
Barakallah.
Professeur yi nga xamante ne ñu ngi ci école tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax. Man dama jàpp ni professeur éducateur nga war a nekk. Boo ñëwee ci classe bi, jàngalal élèves yi, nga teg yëpp, nga jël ko teg ko ci yoon. Ñun am nañ ci part de responsabilité de, dëgg la, parce que ñun ñooy ñëw école, ñun ñooy maquillé wu, ñun ñooy sol yére yoo xamante ni moom mooy loolu, toog jàkkaarloo professeur bi. Lu ñu naan góor-góor la, damay dégg sama yenn moroom yi di ko wax, mais tamit mu ngi noonu rek.
Barakallah.
Waaye nañ ñu yërëm, xam ne ñun tamit seen ay doom lañ, mooy loolu papa.
Jërëjëf.
Jaajëfal.
Mbokk mi noonu, nit daal bu la yiw taxee jóg, lu yiw moo lay tax a jóg, bu la safaan taxee jóg, safaan nga ci am. Loolu nag yàlla nañu ci yàlla musal. Nit ku nekk dafay xam li ko tax a jóg lu mu doon. Ñaanal leen, yal na yàlla gën leen a barkeel.